Bu dee dëgg dëgg dëgg, boroom fi mu toog ci xolam bu sellee rekk léegi ci istixaara bi ñu wax ko lu xew. Mooy la ma leen waxoon ca Nouakchott ci ni leen laab ñaari façon la: kiy laab laabe ndox ak ki nga xam ni laabam dund la, bokkul. Moo tax dina bari yu bare yi ñuy joxe ci turuq yeeg yépp dinga ko am, amuloo ci benn boo am jotam, doo ko laal. Ndax lu ci nekk ci pas-pas bu sellee man nga ca jariñu te doo ko jàng. Moo tax rek xaw naa ko wax mbokk mi ñaan bi sax nga jox ñu ndigal ci baax yi ñu di la ko jàngal. Am na ñoo xam ni seen tur la ko, seen dund la ko yor, ajuwul ci baax yi, parce que Yàlla gën a soxla seen dund ka ñoom ñi koy ñaan. Looloo tax keroog ba mu yónnee malakul mawt pour mu faat bakkanu Daawud, Daawuda saaga ko. Mu jaaxle ñëw ci sunu borom ni ko daf ma saaga. Mu ni ko dellul nga laaj ko lu tax mu saaga la. Mu delsi ci Daawud ni ko sunu borom nee na lu tax nga saaga ma? Mu ni ko dafa xam ni doole ngeen yaakaar te am na loo xam ni doole kese rek lewu ko. Yàlla ni la demal faat bakkan bi rek nga ñëw ni naa ko faat mu jeex, te fekk Yàlla dalay seetlu. Décidé wul. Mu ni ko lu tax nga ni Yàlla daf may seetlu? Mu ni ko tool bi nga ma fekk a tax. Mu ni ko yaa ngi ma fekk ci sama tool, te tool ba la ma cay bay ci lay dundale sama waa kër, te bu ma ko bayul du ñu dund. Yàlla xam na ni ku toll foofu kenn du faat sa bakkan. Yow nag yëfu doole nga ko def rek moo ma yónni xëtër xëtër, fekk de déedéet. Waroon nga ñëw rek ni sama sa boroom nee na ma faat la ba xam lu ma lay tontu, waaye ñëw rek ni danga may faat ma saaga la. Waxin la waaw.